Lépp lu sa yaram soxla ngir nga dëgër, nga ànd ak cawarte, Eric Favre Store indil na la lu bees tàkk, Platinum, gamme bu baax te am solo lool. Créapure mooy yokk sama cawarte. Da nga bëgg yokk sa doole? Indil nañu la Surmasse, Hydrogain wala Dessen Gain. Isolate protéine nag moom amul benn lactose te dalay yokk doole. Bul bàyyi ginnaaw L-carnitine, moom mi nga xamante ne day wàññi sa yaram. Pré-workout wala dallu damage, pré-workout silt EAA BCAA. Góor bu bëgg neexal kër gi, Men's Booster yaa ko moom, dina la yokk cawarte ci entraînement yi. Platinum yow la fi nekkal. Soo bëggee ci suñu ay produits, am nañu ay boutique Eric Favre Store Dakar ci Olympique Club. Yow mi dëkk Thiès, fekk ñu Grand Standing ci wetu station EDK. Am na boutique tamit bu nekk Saly ci wetu poste bi. Mën nga ñu fekk itam ci Eric Favre Shop Rufisque bu nekk ci complexe P-Boy. Mën nga jënd itam en ligne ci suñu site www.ericfavrestore.sn wala nga contacter ñu ci suñu numéro 77 122 31 29.
Allô copine, comment tu vas? Maa la raw, maa ngi nii rek. Ça se passe bien? Salif moo ngi nii rek, temps yi talul dara. Entraînement yu métti. Talul sax toppatoo ma, toppatoo xale yi, talul dara dara dara. Xam naa li muy waajal rek, waaye ñaanal ma, copine.
Ça naka la, yaa ngi ci jàmm? J'espère que tu vas bien. Mia mu ngi mel ni dafa mer. Et puis xanaa nga ko ci yónnee xaalis, laal ko Tap Tap Send.
Tap Tap Send, yow mi nekk ci diaspora bi, mën nga yónnee xaalis Sénégal ci lu gaaw, jaarale ko ci Wave, Orange Money wala Wizall.
Nañ ñaan rek. Ah, t'inquiète pas. Ah, imagine lan laa jot nii message. Salif moo yónnee message Tap Tap Send laa jot léegi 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 sama téléphone. Waaye nag Salif, c'est le meilleur. Ndekete yow waa ma dus naa de jànka moo gàcce daf ma sentir Tap Tap Send tamit ah.
Tap Tap Send, yónnee lu bari ci lu yomb.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis, ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la. Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax, ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
Kan?
Modou Lo, roi des arènes, da nga koy ñaanal wala kóllëre la bàyyi ci cumukaay ba?
Romb naa ñaanal ko. Ñaanal kay jërut wax loolu kay. Xam nga ne ñoom dama koy ñaanal ba koy ñaanlul.
Ah mais moom waaw, ñaan day dafa yaatu.
Waaw, ñaan Yàlla dafa yaatu.
Woo sax benn ni ko sama waa ji de dafa am combat, ñaanal ma ko Yàlla may ko ndam.
Xam nga moom Xam nga sama sama diggante
mu ne Yàlla na ko Yàlla may ndam, ñaan la. Mais bàyyi ba ma daaneel. Mais soo gisee fi may waxee mooy maanaam su comme yow ci sunguf fi ngay gën a yëngu, te moom wax nañ ne du utiliser yooyu noonu, sa teewaay kon ci cumukaay bi ban njariñ la am?
Lamine, chaque jour moo wax leen ko, kuy mun a ñaanal ku ne ci kaso bi, mun a ñaanal ku nekk bitim réew. Ñaan Yàlla xanaa dañu yaakaar ne takk ak sangu rek la.
Amee ci sunguf ngay yëngatu de, sunguf takk ak sangu la.
Waaw, déggal mu la, dama ne Déggal mu la, ñaan Yàlla xanaa dañu yaakaar ne takk ak sangu rek la.
ak ëf mu naaw.
Da ngay yor say bagage, yor say tegtal yoo xam ne mun nga ñëw def ko ci làmb ji. Moodu dafa am lu muy sangoo ak lu mu dul sangoo. La nga koy jox moom mu di ko utiliser, moom xam na ko. Loolu suñu diggante la, ñun la. Ndax dégg nga ma, ndax bu fekkee nit ki boo ko joxee mu naan mu naan, boo ko joxee mu lekk mu lekk, kon kooku am na lu am seen diggante yéen ñaar.
Boo ko joxee ndox bu naan kay da koy naan, parce que xam na ne yow doo ko def safaan, doo ko jéem a defal safaan.
Moom laa moo tax ma ne la kon xam nga ne kooku am na lu nekk seen diggante. Beneen bi ci topp mooy caw li muy bëri bëri, su amee làmb kenn ku ne mën na cee wax.
Waaye néew na nga gis ci sëriñ yu nekk ci kanamam ci stade bi. Boo amee làmb, cër bi ma ko jox moom delloo na ma ko. Ndax ba accréditation yi génnee, moo njëkk a woo ménageur bi ne ko accréditation Sa Touba indi ko nga jox ko ko.
Ci combat mi mujj yëpp.
Waaw, yëpp. À Cissé mooy ménageur Modou, moo dawal motoom ñëw ba ci buntu kër gi ne ma sa accréditation ngi nii, Modou moo wax ma jox la ko. Ma ne ko téye ko ba ma ñëw buntu stade, ndax boo ma ko joxee fii mën naa réer. Ci télé laay waxee. Beneen bi topp mooy am na cër bu ma jox boo xamante ni tey su ma ko joxutoon li yëpp du am, ndax ñàkk ma fulla nag. Bu fekkoon damay ñëw ci Modou mu may toroxal wala mu may tuutal, nga ne waaw, mais Modou daf may soutenir ci lépp. Su amee làmb day yëkkati xaalis jox ma, su làmbee ba pare day yëkkati xaalis jox ma, day jëflanteeg man ci leneen ak leneen, di waxtaan ak man ci lu baree bari loo xam ne man ak moom ak Yàlla la, te li may wax lépp intérêt néew ci, sama intérêt ci ne.
Kon yaa ngi koy jox muy sangu?
Maa ngi koy jox muy sangu, waaw.
Loo koy jox muy sangu?
Waaw, loolu suñu mbiri.
Ah non, suñu mbir mooy lan?
Ah Lamine, xam nga
Da ngay bind xaatim.
Xam nga
Du sangoo xaatim, dañ koy sangoo sax wala dañ koy takk?
Déedéet, xaare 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 tuuti ma ñëw. Dafa am loo xam ne gis nga doomu aadama kenn ku ci nekk am na droit ne fii laa toll ci lii léegi. Xaw ma ndax dégg nga moo la déet. Moodu gëm-gëmam dañ ko koy nangul. Dafa am loo xamante nii yitteem la woon, mu dem ba doonatut ay yitteem, mu jël ko teg ko ne benn côté ne lii laa mën a utiliser, lii mënuma ko utiliser. Da ngay xool la mën a utiliser nga ànd ca ak moom. Bu fekkee ak jub moo la ñor ak dëgg, la mënta utiliser nga bàyyil ko ko, xool na nga ko mën a defee nga defee ko noonu. Leer na wala leerul? Xam nga Modou ñëwul rek sol jàllaabe rek ñëw taxaw ci stade bi rek, arbitre suuf la mu dem bëre. Mi ngi sangu, mi ngi naan, yéen a ngi koy gis. Waaye la muy sangoo ak la muy naan la dalum xelam la ak la nga xamante ni moom la mën a utiliser, bokkut ak yi nga xam ne diine mayu ko, parce que si diineem la nekk. Am na ci droit, waaye amul lu mu yàq suñu diggante ak moom, parce que liñ ko war a defal lépp ñu ngi ko koy defal. Mais xam nga dafa am loo xam ne faaw nit ñi dellu siwaat seen xel. Modou Lo nii ci la daanee Ama Baldé, nii ci la daanee Boy Niang, nii ci la amee ndam ci kaw Siteu. Tey détails yooyu yëpp kenn déggu ko. Keroog bi mu si mee ko contre Ama Baldé, am na ñu newoon ci stade bi dañoo doon ñibbi ne kii def ñoo yeb. Bi ñuy toll ci yoon wi la ñuy dégg ñuy yooxu, ñu ne loo xew, ñu ne Modou Lo daan na Ama Baldé. Mbooloo mi mu indi contre Ama Ba, contre Boy Niang, indi ko contre Ama Baldé.
Déedéet.
Parce que après la confiance bi door a ñëw. Dëgg la, làmb am na takk, am na naan, waaye mbër la koy jàpp du ci li nga koy takkal. Mbër danga koy ñaanal Yàlla, xool saraxam, xool tabixam, xool couleuram, xool lan moo war ci moom ak bis bi lan la laaj. Lamine, dafa am ñoo xam ne dañuy juum ci làmb, bis bu ne ak lam laaj. Des fois mbër war a bëree combat, ñu ne ko dimanche lay bëre, dimanche la combat bi. Dimanche boobu ñu la wax ne la mooy combat bi, boo doonee ñaan katu làmb dëgg wala topp katu làmb dëgg, war ngaa xam ban heure la ci war a bëre. Bu fekkee mooy bëre grand combat bi, ndax am na heure boo xam ne bu ca xasee dugg jënd na dimanche, altine lay bëre.
Ah léegi moom kon loolu yomb naa lijjanti, ndax làmb yi moom léegi du dugg dimanche.
Moom laa léegi nag, est-ce que loolu topp katu làmb yëpp Est-ce que topp katu làmb yëpp ko xam?
lundi.
Dañ lay wax ne la bis bii moomee woo ko, waaye bis bii sa bis la. Da nga koy xool sa bopp léeg-léeg nga xëy yem ci ay kaañ yoo xamante ni journée boobu day neex lool ci yow. C'est parce que sa bis la, sa wërsëg tijjeeku ci lool. Nga toog jour yoo xam ne day dëgër këj, appel sax pour nga recevoir ko problème lay doon ci yow. Ku la jox doo ko gaaw a gis. Doomu aadama bu ne dafa am luy dox ci moom. Doomu aadama bu ne ak li ko Yàlla cërale ak li ko Yàlla sédde ak ay bisam ak ay couleuram.
Ay couleur am, mais toppandoo Toppandoo gi bari na ci trop, ci surtout ci couleur yi nga.
Ak ay saraxam.
Lépp lu sa yaram soxla ngir nga dëgër, nga ànd ak cawarte, Eric Favre Store indil na la lu bees tàkk, Platinum, gamme bu baax te am solo lool. Créapure mooy yokk sama cawarte. Da nga bëgg yokk sa doole? Indil nañu la surmasse, hydrogain wala Design Gain. Isolate protéine nag moom amul benn lactose te dalay yokk doole. Bul bàyyi ginnaaw L-carnitine, moom mi nga xamante ne day wàññi sa yaram. Pré-workout wala dallu damage pré-workout silt EAA BCAA. Góor bu bëgg neexal kër gi, Men's Booster yaa ko moom, dina la yokk cawarte ci entraînement yi. Platinum yow la fi nekkal. Soo bëggee ci suñu ay produits, am nañu ay boutique Eric Favre Store Dakar ci Olympique Club. Yow mi dëkk Thiès, fekk ñu Grand Standing ci wetu station EDK.
Am na boutique tamit bu nekk Saly ci wetu poste bi. Mën nga ñu fekk itam ci Eric Favre Shop Rufisque bu nekk ci complexe P-Boy. Mën nga jënd itam en ligne ci suñu site www.ericfavrestore.sn wala nga contacter ñu ci suñu numéro 77 122 31 29.
Allô copine, comment tu vas? Maa la raw, maa ngi nii rek. Ça se passe bien? Salif moo ngi nii rek, temps yi talul dara ak entraînement yu métti. Talul sax toppatoo ma, toppatoo xale yi, talul dara dara dara. Xam naa li muy waajal rek, waaye ñaanal ma copine.
Ça naka la, yaa ngi ci jàmm? J'espère que tu vas bien. Mia mu ngi mel ni dafa mer. Et puis xanaa danga bëgg ci indi xaalis, laal ko Tap Tap Send.
Tap Tap Send, yow mi nekk ci diaspora bi, mën nga yónnee xaalis Sénégal ci lu gaaw, jaarale ko ci Wave, Orange Money wala Wizall.
Nañ ñaan rek. Ah, t'inquiète pas. Ah, imagine lan laa jot nii message. Salif moo yónnee message Tap Tap Send laa jot léegi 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 sama téléphone. Waaye nag Salif, c'est le meilleur. Ndekete yow waa ma dus naa de jànka moo gàcce daf ma sentir Tap Tap Send tamit ah.
Tap Tap Send, yónnee lu bari ci lu yomb.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis, ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la. Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax, ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?